Waaw, salaamaaleykum mbokki internet Xéwal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di am contentement nag ci àndaat ak yéen ci seen émission bu mag bii dinay jax. May nuyu borom kër gi, di nuyu sama cameraman, di nuyu la directrice Nguy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di nuyu sama gars yi ma dalal tey nag, muy Baye Taltal ak Guèye Miskit, di ay ndaanaan wax dëgg Yàlla. Ma invité leen tey ci émission bu mag bi dinay jax. Damay bàyyi Guèye Miskit mu nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum yéen waa internet yi nga xam te ni maanaam yéenay suivre émission bi nga xam te ni maanaam mooy Nay Jax ci Xéwal gi TV. Tey ñu invité ñu fii, man ak sama doomu ndey Taltal. Waaw, ñu war a yaatal ba mu gën a yaatu rek, incha Allah.
Ndeysaan, Guèye Miskit, nuyoo bi am na solo. Kon bu ko defee damay bàyyi sama waaj rek, Baye Taltal.
Waaw Mbaye, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, ni ko sama ko may waxee, sama doomu ndey Biscuit. Waaw, di leen wax ni leen ñu ngi leen di nuyu, di nuyu gars yi ni topp ci émission bi nga xam te ni mooy Nay Jax. Mbay nga koy présenté ci kër gi fii ci kër gi Xéwal. Mu nekk émission bu am solo. Vraiment ñu ngi koy topp. Di gis li nga ciy def lu am solo la. Moo tax ñu am kontaan tey ñëw ànd koog yow quoi.
Ndeysaan, ba tey may kontaan di wax nag bu leen di fàtte di abonné seen site bu mag boobu di Xéwal TV. Da ngay dem YouTube nga tàppe Xéwal TV avec X nga abonné. Tey nag sama gars yi, ma bëgg ñu waxtaan lu ama am solo, li nga xam ne fi mu toll mooy actualité. Xam nga Thiès dafa nekk dëkk boo xam ne dafa xaw a yéeme. Yàlla dogal mu am ay cadre yu mag yu fi dëkk. Ma gis ni Thiès léegi bu tawee benn yoon dootoo génn, wala bu tawee benn yoon dëkk bépp inondé. Te sa waay, ma gis ni boo demee marché bu mag tey, juuti yi ñoo ngay dagg, borom place yaa ngay fay li ñu war a fay yépp ñoo ngi koy fay. Àgg na ci sax ba ci policier dañuy jàpp nit ñi jël seen xaalis. Te bu tawee ñoom ñu mën a dugg ci marché pour jaay, lépp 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 ndox lay doon. Léegi yow ban xalaat nga am ci loolu?
Non, xam nga loolu li ma la ci mën a wax mooy, gis nga comme ni ma koy waxee, ñoo fàtte nuyu mooy waa seen box. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Di nuyu nag sama caméraman ma, muy Majaw. Nee naa ko yow benn caméra nga yor. Moo tax ma tudd ma tudde la caméraman, maanaam benn caméra buy jël plan fu ne, gauche droite fépp fu ne mu di mu ko jël ci benn caméra. Kooku ndaanaan la, nuyu suñu caméraman bu mag bee mag. Waaye li ma la mën a wax ba max la ko mooy, imbécile mu ngi toll ci ñu jox la réew, jël suñuy carte d'identité, wooteel la, defal lu ne, jox la suñu mairie bii, suñu yoon yi di mel nii. Wis wisal bu ko Cees defee, doo am fooy jaar.
Dëgg la.
Barke Rasulullaay, dama cee jaar tooy xëpp, gis ay mag yoo xam dañ cee jaar di xuus, ndox mi yem leen fu ne, ay oto di fay, moto yi fay. Te nu ni sunu réew mii ñu ngi liggéey. Loolu jàpp naa ni gars yi teguñu ko fenn.
Kon mu ngi noonu. Ba tey damay ñëw ci sama waa ji rek. Xam nga li ma la wax dafa am solo. Tey Thiès nee naa dafa am ay cadre fi nekk. Comprendre? Tey boo nee Thiès ni Idriss Seck, Thiès ni Talla Sylla. Talla Sylla maa ngi dégg ni ay 4 millions lay dépensé par jour. Te dëkk bii nga xamante ni mooy Thiès, Yàlla dogal ñu teg ko ci ay loxoom. Xaalis bi mu yor ni moom lay pasa pasa di ko dépensé ay 4 millions. Te man maa am sama gëmukaay te góoma loolu. 4 millions moom nit mënu ko dépensé par jour. Est-ce que mënul xoolaat boppam, jéem a dugg ci dëkk bi, xool mbënd mi? Gis nga daaw fee premier pont la fa am, bi mu tawee koñ bépp saturé, ñëpp kenn amatul foo jaar ba génn. Est-ce que jotul nag moom mu xoolaat, mu jóg xool, wàcc marché bi, xool la fa nekk pour mën ko saafara?
Waaw, xam nga loolu dama ciy sawar trop, dama ciy sawar a tontu, ndax man ci marché bi laa nekk di fi jaay. Ku ci mel ni sama yaay ci lay jaay, ak ñeneen ak ñeneen ñu bëree bëri. Gis nga maanaam maire yi nga xam te ni tey jii maanaam ñoom ñoo fi nekk. La ko daggee ci Talla Sylla ba ci maire yi ci gën a ndaw, zone bu mu mën di doon bu nekk. Maanaam képp koo xam te ni maanaam ñoo ngi lay wax maanaam ne la yaa ngi liggéey, jàppal ne ñu topp sa ginnaaw bëgguñu la. Gis nga àdduna dafa nekk loo xam te ni man ma wax la dëgg ñu tàqali ko moo gën ma lay fen ñuy kon ne di ànd man ak Muy Talla Sylla te Lamine Diallo, kum ci mën di doon, amu ci kenn ku liggéey.
Mooy yoon, mooy yoon.
Ñoom seen bopp leen ñor ak seen i mbokk. Liggéeyuñu. Te tey ji man li ma gën a jaaxal mooy maire bi tey jii boo xoolee marché ña fay jaay, amul jour bu ñuy toog te dagguñu juuti. Maanaam même kaw ndox mi sax boo ci toogee laa la wax, bu la policier yi dee dàq ko dóor sax, ngay maanaam ngay toog ci kaw ndox mi sax, foo jaar ñu fekk la fa ak seen kii daggal la juuti. Te imaginer Thiès, xoolal dëkk bu toll ni Thiès, maanaam mënuñoo am marché bu baax. Bu tawee tey jii nii, instant bi nii, comme ni mu tawee nii nii, maanaam suba pour nga jaay il faut que nga dugg ci ay xat-xat yoo xam te ni maanaam bul comprendre. Fi mu toll nii maanaam Idrissa Seck mi doon mi nga xam te ni moom la nit ñi dugg ci xelum Thiès waay ba yàq ko, ku ci mel ni Talla Sylla ñi ci des. Maanaam Idrissa Seck ñun mënatuñoo am beneen maire bu ko gën. Idi mënatuñoo am beneen maire bu ko gën. Kenn dong laa fi gis koo xam te ni man gëm naa ne bu ñëwee mën na fee remplacer Idi nekk fi, Muy monsieur Habib Niang. À part Habib Niang, gisaatuma fi keneen nag laa la wax koo xam te ne tey jii buñ ko joxoon maire bi, maanaam ñun li ñuy jooy nii moom mën naa feral suñuy rangoñ, ndax muy Talla Sylla di Lamine Diallo ak beneen maire bi nekk ci yeneen gox yëpp. Imaginez comme bi ñuy ñëw ñun dañoo xuus ñëw Thiès, maanaam tey indoon ne dafay war a jugee, maanaam yéen ñi nga xam te ni yéen lañ jox maire yi, muy Talla Sylla, ka ca des ak ka ca des ak ku mën di doon ku ne, liggéeyoo leen, bàyyi leen alali askan wi ngeen di pasar pasare di ko dugal ci ñàkk fayda yu ngeen tegul fenn. Talla Sylla moom li muy wax dara la ci gëmut. Talla Sylla li ngay wax gëmoo ci tus.
Gis nga Miskit.
ñun xam nañ lépp ni mu demee. Li ngay wax dara nga ci gëm.
Miskit.
Waaw.
Xam naa ne da ngay tàng.
Waaw.
Mais dama lay bëgg a xamal ni la.
Waaw.
Gis nga billahi tudd nga waajoo xam te ni.
Waaw.
Su ma ko jotoon.
Waaw.
Su ma ko jotoon, dina am sérieux problème.
Muy kan?
Lamine Diallo.
Ah, Lamine Diallo du dara.
ñoo Koñ Tus.
du nit dara. Moom.
Gis nga, xamul tax ñu di ko wax.
Waaw.
Man tey damaa ànd ak sama benn waay. Cuun.
Waaw.
Ñu dem Ndakaar.
Ndeysaan.
Ñu dikk Padoa. Cuun ba nii mu ma bàyyi Padoa.
Xoolal loolu.
Passerelle yi. la Cuun di yéeg, xamu ko, amul Thiès.
Xoolal loolu. Amul Thiès.
Cuun nga fa ba maa nga ko fa bàyyi. Mu nga yéeg ci passerelle bu wàccee fee yéeg wàccaat fii.
Fa lay fanaan nag. Loolu moom leer na ma, fa lay fanaan.
Sama gars yi.
Loolu Cuun fan la teg loolu?
Ah, tey jii nii maanaam fi maire yi fi nekk ñoo liggéey.
waaye
Dañ ko wax te dee. Lamine Diallo du nitu tus.
Talla Sylla man bala may dee.
Waaw.
Mu jël li nga xamante ni moom mooy ceeb yi. Topp kët ndongo daara yi. Donte baax na, waaye dama ni la am na lu gën a jaaru. Gis nga ndongo daara yii. Boo bëggee dimbali ab ndongo daara, doo jël ab benn boolub ceeb jox ko. 100 ndongo daara lu ko ëpp, nga jox leen boolub ceeb. Xam nga ne tegul fenn.
Dañ koy mbubboo dañ koy mbubboo, dañ koy mbubboo, mais gëmuñu ko.
doon sa ay saako ceeb jox leen. Yor joxe leen ko, liggéey leen.
Fontoowaay.
Bu Cees bu tawee rek Cees taa.
Am na solo loolu, am na solo bu baax a baax. Lii moo tax ma sawar ci invité leen. Bi Thiès mooy xam nga Thiès dafa yaatu. Te nee naa dafa am ay cadre fi dëkk. Boo jógee mairie jëm ay nafal da ngay rus. Te li garaaw mooy nee nañ Siré Dia fa la dëkk. Te Siré Dia porte à porte lay def 50 000, 100 000 francs, 10 000 francs, 15 000 francs, bàyyiwul dara dara. Est-ce que moom bu jógoon xaalis boobu muy jóg muy jël di ko jox askan wi, dimbali leen ba seen koñ boobu bu nawet ñëwee jigéen ñi mën a génn am fu ñu jaar dem, boo bëggee dem hôpital génn dox normal dem. Mais fi mu toll nii buntu kër Siré Dia laa, buntu këram mënoon faa jaar.
Gis nga Mbay, Siré Dia moom ni may gisee nii may xëy yow. Gis dégg naa ñu naan mu ngay jàppale waa koñam. Mu ngay jàppale waa ay booyi koñam, magi koñam. Poste ba nga xam te ni moom lañ ko joxoon. Moom dégg naa korog direct bi ñu ko wàccee korog moom. Directeur bi ñëwaat. Bi mu fëggee li nga xam te ni moom mooy condamné ba fa nekkoon.
Mooy coffre-fort bi.
ah Coffre-fort ba dara desu ko.
Xoolal loolu.
Lépp séddale na ko waa koñam naan day liggéey. Tamit li ma gën a métti ba gën a métti, Thiès fi gën a tilim, fi gën a xeeñ, fi gën a salté.
Fa la dëkk.
Buntu kër Siré Dia.
Waaw.
Waxuma la fa la dëkk, buntu këram laa la wax.
Am na solo.
Maanaam dëgg moom des koy wax.
Ah waaw.
Yaa ngi dégg li wax, ay citoyen lan, am nañ sañ-sañ wax lu ñu neex ndax parce que ñun tamit dañoo woote comme ñëpp.
Fay.
Waaw.
Bala maa wax dara damay wax gars yi bu ñu fàtte di abonné ci seen YouTube bu am solo boobu. Damay dem nag nuyu sama yaay tey ji, faa ma dem ba village Diayane nuyu ko, ziar ko, ñaanal ko gudd fan, wér gu yaram. Di nuyu waa mouvement bi ne foofu, Mbaye Ndiaye maa ngi lay nuyu ak gars yëpp ak mouvement bi. Léegi nag li ci des mooy est-ce que population bi amuñ ci pas de responsabilité? Parce que yow mi ñu fekk sa kër la jox 10 000 francs, di la jox saaku ceeb, di la jox ay 5000, nga di ko lekk fekk yaa ngi lor sa bopp. Est-ce que ñoom bu ñu mobilisé woon toog ku ñëw pour dimbali leen, ñu ne ko kat nangam la ñu soxla, defal ñu lii suñu koñ, est-ce que loolu gënul woon?
Xam nga loolu dafee yàgg, mënuñu ko fee dindi. Mënuñu ko fee dindi. Sénégal maanaam métti na méttiwaay goo xamante nii mbay. Maanaam dëkk bi ni mu méttee. Xëy amut. Xaalis amul, dara amut. Maanaam ku ñu jënd saw carte ci 200 wala 300 day gën ci yow. Koo xam te ni maanaam da ngay toog 5 fan yoo xam te ni sombi sax doo ko gis. Boo gisee ku la jox 3000 mbaa 4000 nga jaay ko saw carte. Bàyyi leen seen caaxaan yii te liggéey. Bu leen nu fontoo. Ah, bu leen nu fontoo. Lii ngeen def nii maanaam nekkul loo xam te ni lu jaaru yoon la. Xam nga tey jii nii imaginer Siré Dia li muy yàq ci milliards ak i millions. Buntu këram moo gën a salte ci biir Thiès. Buntu kër Siré Dia laa la wax, waxuma la koñam de. Buntu këram comme ni ko taltal waxee moo gën a salte ci biir Thiès. Yaa ngi dégg? Maanaam bala ngay digle càngaay nag day fekk nga set. Day fekk nga set, dañ leen raggu ba set doo ko digle sang càngaay. Setoo leen, yéen a ngi yàq alal réew mi di ko pasar pasaree. Billaahi bu ma jotee réew mi am na ñoo xam te ni moom dañuy dee ci kaso.
Bu ko jotee réew mi.
Man mii di wax ak yow.
Am na solo loolu de yàkkamti
Incha Allah.
Ah, miskit mii Day jot réew mi.
Mo.
Man dama koy wooteel te xam naa ni ma bëgg ñëpp dañ koy wooteel, waa kër gi xéwal dañ koy wooteel.
Ñëpp dañ may wooteel.
Xéwal TV moom nee naa la.
Xéwal gi TV dañ koy woote.
Wax dëgg yàlla.
Waaw.
Ñoo am solo ñoo fi nekk. Dimbali nit, nee naa la sëñ Bass Bam borom kër gi.
Sëñ Bas daal.
Waaw.
Sëñ Bas.
Damaa bëgg a déposer candidat ci élection présidentielle yii di ñëw. Dama la koy teel a wax maanaam pour nga xam ko. Président de la République Guèye Mbiskit, xaar leen ko, mi ngi ñëw. Bu ma ñëwee, waat naa ko ci ki ma koy bëgg a waat. Réew mi dina tegu ci as.
Bu Talla Sylla nekkee maire, war nga ko faa mën a nekk.
Mo Talla damaa ëpp njàng, ëpp moom njàng, gënumaa xam ruq yi.
Fii la nekk. Yaa ko ëpp xam-xam.
Dañoo bokk.
Ëpp ko ay nit.
Mo Lamine Diallo moom sóoraale wu ma ko.
Lamine Diallo xam nga taxul ñuy wax.
Sóoraale wu ma ko moom.
Taxul xam nga.
Waaw.
Dafa am lu ma métti loo xam wax naa ko Mbiskit. Nee naa ko war na noo xool facture ndox yi nga xam te ni moom la gaa yi joxe. Femme wax ko.
Waaw.
Ndax femme bi moom lu leer laa lay wax.
Waaw.
5 litres. 5 litres la woon wala 10 litres sa waay?
5 la woon.
5 la woon.
5 litres la doon.
5 litres la lay naan chaque par semaine.
Par Par semaine 5 litres.
5 litres. Semaine bi yëpp 5 litres pour non wér na.
Waaw.
Mais day bañ ndox mi ci boppam.
Seer.
Seer.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Bu naanee 5 litres semaine bi, 5 litres naan ko semaine bi, bu weer bi yëpp kiiwee ñaata litres la war a nekk?
Bëriwul.
Bu mai.
Déedéet.
Ñaata lay ne? 5 5 ñaata Waaw.
5 5 maanaam 10 la. 20 30.
Waaw.
30 litres la war a Par weer.
lay naan par kii. 2 mois yi muy ñaata?
2 mois yi muy 60 litres.
Du 60 litres.
Waaw.
Facture ñëw nekk 250 000.
Xam nga loolu tegul ci yoon.
Ah, loolu ëpp na, loolu ëpp na, loolu Loolu moo ëpp na wax dëgg Yàlla.
Ah, tegul ci yoon.
Ma
Ah, man la femme bi taxaw na fu ne xeex ko. Fu ne taxaw na fa xeex ko. Lu ne mu taxaw ko wax ko. Gars yi ni ko facture bi loolu la. Mu ni man mii kon war naa seetlu sama bopp li tax muy def lii, naa dem ñaan.
Ah waaw.
Dem ci sëñ Ahmed Kan bu mbaa leen.
Waaw.
Sëñ Ahmed Kan bu ndeysaan ku baax la, ku am wëlër la, yóbbu ko ci sëñ Ahmed Koyaate bu ngaay.
Ndeysaan.
Sëñ Ahmed Koyaate xoolal ko ni ko yow lii moo tax ngay sa ndox mi di jeex. Mu ni ko lan la? Mu ni ko yow da nga am faru rab.
Oh.
Te sa faru rab bi ci boppam mooy jaayi glace ci biir kër gi. Lu loolu lu war a kaas la fii ci li nga xam te mooy Ci xew gi bi.
Kon kooku farwaa ko lor. Farwa moo ko lor.
Moom far xaw far
Xéwal nee naa la soxla boo am boo ko fi diisee, incha Allah dinañ ko faj. Borom mbaax bi dëkk di nuyuwaat bu baax a baax sëñ Bass Bamba xéwal borom kër gi.
Sëñ Bass na ko ñaanal.
Di ko ziar lu baax. Ngeen ñaanal ko nag wax dëgg Yàlla.
Incha Allah.
Suñu borom defal ko taw bu baax a baax a baax.
Loolu te Ñu ngi dégg yu baax yi muy def. Yàlla na ko sama borom bi gën a dooleel, gën koo kartanal, gën koo wéral, yokk xéewal gi. Moom kuy def lu baax, insha Allah bu soobee Yàlla, tawfiq ak taysiir rek ngay am. Kon sëñ Bass daal yow ca kaw ca kanam ci lu baax.
Kon daal Yaakaar naa Siré Dia war na dégg liñ ko wax. Talla Sylla war na dégg liñ ko wax.
Bu baax.
Keneen ak keneen war na dégg liñ ko wax. Marché bi kenn mënatul dugg, kenn mënatul génn. Ba ci fi ma toog, immeuble bii jàkkaarloog terrain parcelles yi, boo fi ñëwee doo jàll.
Waaw yow.
Xale yi dañuy féey comme ay jën. Te loolu ba pare bi ci des mooy courant bi moo ko tiim.
Xam nga li ma
Kooku déli la, war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Foofu ngay wax dama la fee bëgg a may tuuti. Maanaam ñoom dañuy gis dara, mu leer leen ni lii mën naa lor askan wi. Mais xam nga lu ñuy def? Dañuy nekk ci dëkk bi wëndeeloo ko taxawaalu ba kenn dee fa, ñuy lagar-lagar rek seen benn 100 000 wala seen benn 150 000. Bàyyi leen seen caaxaan yi ak seen font yu metti yi ngeen nekkee. Bu ngeen gisee loo xam te ne day lor askan wi, teel leen cee jóg. Teel leen cee jóg. Mais bu neen nii ngeen di lagar-lagar rek seen 150 000 ak fii, xolal bu leen nu fontoo 150 000 fokkunu fokkunu. Talla Sylla ak Lamine Diallo ak ña ca des ñëpp laa la wax, bu leen fontoo nit ñi. Ku ci dëkk ci koñ ngay meer ba bu dee inondé, maanaam da ngay dem jéem a xool waa koñ ba nañuy kii yu demee noonu. Mais fii leen di dem dégg musicien wala kenn way leen mbaa mu tudd leen, ñu di ko yëkkati ay 150 bi di ko maye, te ñi ngeen dëkk la ngi dee ko xiif. Bàyyi leen seen caaxaan yii, bàyyi leen seen font yi. Ah, bu leen nu fontoo waay. Ah.
Am na solo.
Am na solo. Ñi dañ noo bëgg a fontoo waay, bëgg a toog suñu kaw bopp yi.
Man li gën a metti mooy da ngay kaasal sa koñ bi.
Waaw.
Nee nga terrain bi.
Waaw.
Foofu la xale yi footballé sport.
Waaw.
War a indi coupe d'Afrique.
Waaw.
Yooyu yëpp te gëm naa ni fii ci parcelle gii, xale yi nga xam ne war a jël indi coupe d'Afrique fii ci Sénégal, parcelle fii lañ dëkk.
Am na solo.
Kon il faut ñu defaral seen terrain bi.
Mooy yoon.
Beneen bi ci topp mooy armée yi, gis nga ñuy tëdd fii.
Waaw.
Lan bàyyi xel ñooñu. Comme ñun la woon. Ndaanaan yëpp ay ndaanaan ak borom xéewal ak lépp ñu ngi fi tëdd.
Milliardaires yi ñëpp a ngi ko
Waaye pourquoi pas ñu bàyyi armée yi ndox mi taaf yi. Man bi ma yërndoo sànq ci armée di ñaanal ñi, man damaa rus.
Loolu ëpp na, loolu ëpp na.
Loolu lu war a bàyyi xel la.
Waaw.
Maire baa ngi fi de. Maire baa ngi fi, maire koñ.
Fii am na maire.
Mooy mais jàpp nañ ñoom waruñu ko def. Léegi ñoom jàpp nañu ustaas yi ñoo war a dem ci armée yi defar ko, wala jàngkat arab moo war a dem ci école bi, wala ki nga xam moo dëkk ci koñ moo war a dem école. Te or que ni
Maire bi mooy kan laa.
Moom maire bi xanaa kon moom boo gaañoo yow dañ laa war a sànni ci mbedd mi mbaa ñu teg la ci kaw tëli bi.
Maire bi mooy kan laay.
Maodo Malick Mbaye mooy maire bi.
Maodo Malick Mbaye, Maodo Malick Mbaye, yow yaa toog.
Waaw.
Di xool armée yi fii ndox mi di fi dugg nii mel ni ku nekk fële.
Armée parcelle Maodo Malick Mbaye Armée parcelle ñoo ngi taal.
Armée parcelle. Armée parcelle yi.
Waaw, loo ciy xaar?
Lu leer laa bi boo xëyee fekkatoo fa tableau, fekkatoo fa néew, yow na nga xam ne yow.
Waaw kay.
Lu leer laa lay wax.
Ci loxoom
nga xëy doo fi fekk tableau de.
Waaw.
Mu ngi noonu. Am na solo.
Mu ngi yàqu Maodo Malick Mbaye.
Am na solo ba tey ma leen di Ba tey ma leen di wax ni bu leen di fàttali abal seen YouTube bu mag boobu di Xéewal TV.
seetaan ak tur bi nga yor.
Maa ngi nuyuwaat ñëpp di leen siyaaraat. Tey nag damay dem ba Medina Fall di nuyu Sóora, borom athlète bi sopp suñu tailleur bu mag boobu.
Mag baa mag a mag rek, Sóora Malick.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Sopp Mame Malick si mi taqaloog yow.
Wax nga dëgg.
Ñoo ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar, di wax ni ku bëgg lu rafet rek mën nga dem ci moom.
Waaw.
Bi ci des mooy li ma bëgg ñu ñëw ci mooy, xam nga jamono day dox. Bu njëkk da nga daan toog suñu yaay, suñu maam yi ñi fi jëkkoon nekk, boobu hôpital bariwul, ah, dara amul fi woon. Mais daawoo toog ba dégg sax ñun la jigéen moo ngi am doom fi faatu na. Léegi nag 10% yi, maanaam Sénégal bu jigéen bu ñu am doom tey, les 10% dañ ciy dee. Man ma ni est-ce que ñoom xale jigéen waruñu toog xoolaat seen bopp? Est-ce que du sol gi ñuy sol moo leen yóbbu loolu, wala problème bi lan la?
Gis nga mbay, imbécile mënul weesu nga sol loo xamante ni sa jumbax bii, sa naq bii, sa xottitaat yii, fu waay toll di ko gis.
Ëpp na.
Yaa ngi dégg, wax naa ko taltal nee na mbiskit sama doomu ndey, nee naa ko koroog bi nga xamante ni juddu naa, su ma mënoon a dellu nekkaat liir, koroog ba ma docteur bi génnee teg ma ci taabal ji, boo ko laajee fii fan la, mu ni ma Sénégal, dinaa delluwaat. Waaw, xam nga lu tax? Koroog ba ma ko waxee saa dana ma fooy juddoo su boobaa, man ko jaral na ma sax dem ba États-Unis wala Siin ma juddu.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax? Jigéen léegi dañoo royo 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 ba dàq. Waaye yow doon wax dëgg, nga def sa tubéy sax nag baax na ba dee, ndax dox wax dëgg Yàlla jigéen daa war a wone li nga xam te ni nag mooy ay kiiwam ak ay bagaasam ak ay balcon ak yu mel noonu yëpp aayut.
Waaw.
Waaye nag wane say taat moom daa ëpp.
Ëpp na moom, wax dëgg Yàlla.
Jigéen lu lay def, yére yi ñuy sol teguñ ko fenn.
Ëpp na.
Saa yi dama ne yére yi bii nga sol, yére cosaan lii lu am solo la. Yii sax moom maa ma ko joxoon ni ma sol ko, waaye di yii sol sol man. Waaye nag jigéenu léegi moo tax luñ jur mu dee.
Dafa am solo. Damay dégg ñu naan doom ja ndey ja, wala ñu ne ara Alxuraan daal ni waajur bu ne sàmm nga ci sa njaboot, boo lëgee sunu borom na laaj noonu sàmm sa njaboot. Et pourtant man ma ne waajur yi sàmm nañ ba tas. Xale yi xam nga fan lañ yàqoo? Ci école ba.
Xam nga li nga wax noonu pour ma dama ci sawar a tontu, ndax maanaam doomi xaraam ak doon imbécile maanaam munul paase xale bu jigéen. Maanaam yow boo amee borom kër, maanaam nga toll ci diggante, ñu di la jox xaalis naan la demal nga wisitu ji. Xam nga doon doomi xaraam munul paase ngay jël juróomi wisit, maanaam di encaissé xaalis juróomi wisit te benn nga am mbaa ñaar. Yaa ngi dégg, te maanaam benn ak ñaar ba nga am sax doo ko respecté. May xam nga kooku bu ko ne ngay judd maanaam mën na jaa jaare ñàkk bakkanam. Moo tax xale yi jigéen yi léegi ku ciy takk xoolal bu baax a baax, am na ay imbécile, am na ay doomi xaraam yoo xam ne ñu ngi ci biir, te ku leen takk ku ne maanaam da ngay ruux siiru. Sun mag ñi maanaam daan nañu wasine ci biir kër gi sax, ñu leen reew léegi yépp ci biir kër gi te duñu dem hôpital. Yaa ngi dégg? Kon nag maanaam bu ñu demee ba hôpital bi gën a bëri, médecins yi gën a bëri, ëmb yi di gën a bëri, ñii dee di gën a bëri, xale yi jigéen ñi imbécile yi, doomi xaraam yi war na xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax a baax.
Te nag li nga ci xamul mooy.
Waaw.
Biir gi yëpp amuñu jëkkër de.
Eh, bëri na.
Ni bëri na ponkal yooyu gis fi laa la wax.
Waaw.
Xamuñu seen baay.
Non, attends, attends, man nag damay faral di dégg sëñ Bass Bamba xewal borom kër.
Sëñ Bass Bamba xewal lu mu
Mu naan xale jigéen yëpp am nañ jëkkër, xale góor yëpp am nañ jabar.
Waaw.
Maanaam xale góor yëpp am nañ jabar.
Wax na dëgg.
Dañoo demagul jàkka ja.
Dañoo demagul jàkka.
Mooy li ma la Mooy li ma la.
moo jibagul. Maanaam koo ci gis ku ne, bu dee góor a doomi xaraam yi góor yi tamit kenn demul ñu des.
Wala booy la.
Imbécile yi, booy yi sol jiini dagg yi.
Tuxkatu bool yi.
Doomi xaraam yi pire a ngi noonu.
Wallaahi.
Ñooy yàq xale yu ndaw yi.
Ñooma.
Xam nga maanaam jigéen, suñu borom maanaam da koo jagleel loo xamante ni maanaam da koo jagleelul kenn. Léeg-léeg da ngay gis benn colossal mbaa benn imbécile jóge ci àll ba di ko nax, loolu ñaan ons boo bëggee jàpp jën ni ngay wëndeel sànni ko ci dex gi, maanaam ni ko ñépp a jàpp ko. Doomi xaraam yu bëri yu góor yi noonu la ñuy def, jàpp gone. Xam nga maanaam ni ko caxat caxatee ko defi mbir maanaam ba am noo ko def. Billaay bu ma am noonu lu may seet, dinaa wax loo xamante nii.
Seet si rek.
Fii nag du seen box nag. Ah, fii xéewal gi la.
Xéewal TV.
Ah, kon Xéewal gi TV.
Waay, waaw.
Am ngeen sens, waaye bu dul woon ak looloo dinaa leen wax lu bon.
Mu nga wallaay wax nga dëgg de.
Dinaa leen wax lu bon, waaye daal lu mën di xew lu ne.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Kon nii moom daanaka moom góor moom góor na jigéen ñëpp ko xam. Lu leer laa lay.
Lu wér la wax.
Ah, liir yi ngay gis nii, koo ci gis mën na laa wax lu góor sax. Mooy liiru ndaw ndawaan yi di tëdd.
Wax nga dëgg.
Liiru góor yi koo ci gis mën na laa wax lu jigéen di sax. Maanaam léegi daal maanaam foog googu daal la ñu jël rek def ko def ko def koo xam te mu ngi mel ne ma yor sama micro bii di wax rek. Yaakaar ni daal li ma war ci micro bi mooy wax ndeysaan.
Te loolu moom, te loolu li ma la wax mooy jànge wuñ ko ca kër ga.
Waaw. Wallaay.
Li am mooy ci mbedd yi lañ ko jànge, ci internet bi wala ci école ba.
Ak ci Ci série yi.
Yii ñoo mën a nekk.
Ci série yi tamit.
Kon nañ bàyyi bu xale bonee wala mu mel ne ñu ni waajur wala.
Wala boog ca biir kër ga la yàqoo. Or kan ci école bi la yàqoo wala ci mbedd mi, war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Yaa may dégg? Lii moo tax ma bëgg di leen invité ngeen di toog, parce que sëñ Bass Bamba Xewal damay dégg mu naan booy wax da nga booy wax Sénégal da nga naan tëppit wax ca digg ba mu leer ci seen bopp. Wax dëgg Yàlla ñu koy nuyu au passage.
Mooy yoon, mooy yoon, ndax xam nga maanaam mbir day am foo xam te ne bu fa tollee léeg-léeg da nga dégg ñu daan ni doom ja ndey ja. Waaye léeg-léeg maanaam Wolof Njaay waxam jooju léeg-léeg day juum. Léeg-léeg da nga gis koo xam te ni maanaam ndeyam day baax lool, baayam day baax lool, waaye moom mooy judd rek doon doomee xaraam rek topp imbécile rek maanaam topp mbedd mi fu ne mu ni fa nam daraame. Xale yi góor yi yërëm leen seen waajur yi, yërëm leen seen waajur yi, maanaam njub tegu ci yoon daa neex. Ñëpp lay bëgg a jur. Boo doonee doomee xaraam sa yaay dong lay bëgg a jur.
Wallaay wallaay.
Sa yaay képp moo lay bëgg a jur. Kon maanaam yéen xale yu góor yi, xale yu jigéen yi, jéem leen a tegu ci axe, loolu ñu naan axe. Teg leen ci axe. Bu ko defee maanaam képp ku leen gis ku nekk bëgg leen, lu waay am lu nekk da leen koy yéene. Mais bu ngeen doonee doonee xaraam nekk ci mbedd mi taxawal di sànnante xeer fu ne ngeen di fan kii, loolu baaxut. Xoolaat leen bu baax a baax seen bopp bu baax a baax.
Waxtu wi moom.
Waaw.
Ah. Yàgg naa ma day jeex sax waaye. Di tàggoo rek. Waaw, di wax sëñ Bas ñu ngi kontaan ci moom.
Ndeysaan.
Di wax nag wax dëgg Yàlla. Suñ directrice ba. Borom directrice su kër gi.
Nguy.
Nguy.
Waaw.
Nguy borom baax la. Moo nu dalal bi ndikkee.
Ndeysaan.
Waaw, suñu caméraman. Moom itam mu ngi joxe, gis naa ni moom mooy moom caméraman la. Caméraman mooy ki nga xam te ne day jël plan bu ne. Ci ñaari caméra, kooku kenn du moom. Xanaa di wax rek ñi nga xam te ne ñoo ni topp. Ngeen abonné. Comme ni ma koy waxee ci site bu mag bee mag. Di bës di abonné ndax loolu lu ci am solo la. Kon ñu ngi leen sant Mbay, di la sant yow itam. Ci émission bi nga nu dalal. Mooy nay jax bi. Barke Rasulullah dina jax. Lu leer laa lay wax. Lu am solo la kon jaajëf.
Sa waay ni nga tàggoo. Damaa bëgg am lu ndaw lu ma dugal foofu noonu ci wàllum caméraman yi. Dafa am caméraman yoo xam te ne ay doomi xaraam lañu, ay imbécile lañu. Yéen ak may dégg. Ah, maanaam doo wax ak nit li ngay wax ak moom ba pare ngeen commencé, ñu dem ba ca biir ngeen commencé di wor. Da am ay caméraman yoo xam te ne ay doomi xaraam lañu, ay imbécile lañu. Wàññi leen li ngeen nekkee. Bàyyi leen bëgg xaalis. Yéen ak may dégg. Bàyyi leen bëgg xaalis. Caméra maanaam boo ko dee yor da ngay xam ne li nga yor ni daal riis, ndax yaay jël gars yi muy wër partout dans le monde. Valeur bu rëy la. Maanaam nekk caméra maam taxul nga yaakaar ne maanaam yaa gën nit ñi. Bàyyi leen seen imbécile gi, seen doomi xaraam gi ngeen nekkee. Waaw, mais mukk waxuma ñii, maanaam fii laa mën a jaar wax ko pour ñoom ñu jot waaw, yaa ngi dégg. Kon bu ko defee ñu nuyuwaat ñëpp rek, sant leen bu baax a baax a baax a baax, gërëm leen. Waaw, di nuyu sunu caméraman bi suñ Mbàkke ak Soxna Nguy mi nga xam te ne maanaam ndeysaan moom dafa baax.
Soxna Nguy.
Ndax da doon ñibbi. Ñu ñëw ni ko ñoo ngi doog a yegg si, maanaam mu retourné waat ñëw daal ñuy dalal pour ñu mën a toog daal di présenter émission bi. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm suñ Mbas. Di ko ñaanal tawfiq ak taysiir moom. Maanaam bu ko nit amee rek am nga lépp. Li sëñ Bamba waxoon, waftax lanaa kulla baabin kunta faatixahu li saalixina min al xayraat yàllaaw. Ñoo ngi koy ñaanal sëñ Bas.
Jërëjëf.
Ndeysaan, am na solo. Gars yi, ma amoon tey contentement bu mag a mag mag ci dalal sama ñaari gars yi, ay ndaanaan yi wax dëgg nee naan bu ma duggee théâtre, ñii ñoo ma def artiste tey, ñii ñoo ma duggee théâtre. Sama directrice nga xamandoo ko noonu, muy ñu baax wax dëgg Yàlla, ñu am solo ci man. Maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di bég ci yéen ci ànd ngeen di ànd ak ñun ci émission bu mag bi dinay jax. Ma leen di fàttali nag, bu leen di fàttali abonné seen YouTube bu mag bi Xéwal TV. May delluwaat di nuyu sama yaay, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan, wér gi yaram. Mbaye Ndiaye, maa ngi lay nuru ak waa mouvement ànd defar jaayeen gépp, di leen ziar, di nuyu monsieur le maire Talla Diagne foofu. Maa ngi nuyuwaat ñëpp nag, di leen ziar, di leen joxaat dég daje ci beneen numéro ak ñeneen artiste ak wala ak ñii sax kay, incha allah ñu ak yéen ci kaw ci kanam. Ñoo leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar. Merci beaucoup. Sëñ Mbacke, nuyu naa la bu baax a baax, ziar la, jaajëf, aywa, merci.